Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo suñu maire ñun ñëpp, monsieur le député maire Malick Fall, suma xarit, suma frère dans le vrai sens du mot. Bëggoon ko sant bu baax ci teewaay bi. Toog bi yàgg na mu toog te jëmm sama jëmm ji xam naa moo tax mu ñëw bokk ak ñun fête bi. Mais xam na ne aussi groupe Khadim Rassoul li ñuy def fii moom lañ ko defal, parce que tey ku yeewoo ci dëkk bi ñun ñëpp mooy suñu kilifa. Monsieur le maire, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax ci ñëw bi, ci sama tur ak tur ñi ma àndal yépp, mais mun naa aussi ci turu communauté éducative bu Diourbel yépp ñi daje fii. Xam nga ne éducation, c'est une compétence transférée. Yàlla dogal ci mbaaxam ak sa liggéey nga nekk tey suñu maire, kon li ñuy def nii yow lañ ko defal. Mënoon nga ne suñ ma tuddee soit cérémonie bi en tant que parrain, mën nga yónnee. Yaa ngi ñuy waxtaan léegi nga ne ma comme yow lañ ko tuddee, mënu woon bañ a def déplacement personnellement ñëw. Te xam naa yow comme man suñu engagement bari na trop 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 trop. Maa ngi lay sant du fond du cœur pour cette marque de sympathie, te loolu du lu yees ci suñu diggante man ak yow. Maa lay ciy sant bu baax a baax a baax.
Parce que Diourbel amul lu dul yow, lépp lu ñu ut ci yow rek la ñuy jëm, ndax Yàlla moo la fi teg. Mais loolu la, xam nga àdduna ne leen rafetal rek. Dame Diop mi ku mu neex ku mu naq nekk na ministre, ba àdduna dund ba jeex monsieur le ministre lay dégg, c'est fini, jeex na. Quel est le problème? Boo ko ñaanalul mu yokk, Yàlla da koy yokk rek, sa xol di jeex rek nga cancer te doo ci mën dara. C'est ça la vie. Kon donc ñun ñëpp nañuy rafetal rek. Monsieur le maire tamit bu ko Yàlla waree def maire dafay nekk maire rek, ku mu neex ku mu naqari, Yàlla mooy sal mooy fal, loolu kenn mënu ko. Kon ñun ñëpp ñi fi nekk nañ di rafetal rek. Kon su may wax ci moom di wax ci keneen, man noonu rek laa ko gisee, xam ne àdduna ñun ñoo ko bokk.